Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku Sénégal, mbokk waa PASTEF, di fas yéene waxtaan ak yéen ci turu PASTEF Saint-Louis, PASTEF Ndar. Comme ni ngeen ko gisee ci fan yi ñu génn, président Ousmane Sonko dafa am benn appel bu mu lancé ko à l'endroit de la jeunesse, wax ak ñoom ne leen kaay leen ñu ànd dellu ci li nga xam moom mooy suuf si, kaay la ñu dem béy, ngir xam ngeen place bu béy am ci li nga xamante moom mooy ci am réew. Loolu nag, bu ko président Sonko defee, def na li nga xamante moom mooy wareefam. Mais xam nañ ne tamit président Sonko, ni ko ndaw ñi soppee, à chaque fois bu ñu wooyee ci dara, waxuma la waa PASTEF, mais xale yu réew mi yëpp dañ ko ciy wuyu. Looloo tax bi mu lancé appel bi, ñun xaaruñ ci dengi dengi wuñ ci, dañ ko fekk ci li nga xamante moom la woote, te noonu lañ ci mës a def. Bu ko defee nag, ci wuyu boobu ñu koy wuyu, PASTEF Saint-Louis commencé na liggéeyam. Bi ci jiitu moom mooy que ne déjà ci wàllu mbéy mi ñu jublu, am na ay patriotes, am na suñ benn mbokk patriote bu baax boo xamante ni moom mettre na à notre disposition benn superficie. Jox nañu benn superficie boo xamante ni 70 hectares la en tout. Ci 70 hectares yooyu noonu, ñu fas yéene ci béy li nga xamante moom mooy 10 hectares. Donc mu nekk li nga xamante ne ni déjà avantage bu rëy rëy boo xamante ni am nañ ko. Périmètre boobu ñu am mu ngi nekk foofu ci Mbuubeen, maanaam ci yoonu Jama ji. Donc périmètre bu baax la, suuf si également baax na, donte am na sax ay yenn contraintes yi, mais ay contraintes yoo xamante ni mën nañ leen maîtriser. Donc patriote boobu noonu ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Ginnaaw bu mu ñu joxee suuf soosu noonu, ñun commencé nañ, tàmbali nañ suñuy liggéey. Def nañ fa ay visite, def nañ fa ñetti visite ginnaaw ci une semaine boobu noonu nga xamante ni président Sonko lancé na li nga xamante moom mooy appel bi. Visite yi nga visite de prospection def nañ ko fa, visite pour confirmer ay hypothèses, mais defal ma def ay enquêtes sur le terrain, confirmer ko ak voisins yi nga xam ne ñoom ñooy fay exploité, def nañu ko fa. Def nañ visite boo xamante ne également dañoo ànd ak ay ingénieurs ci foofu noonu mooy périmètre bi, ñu xoolal ñu liggéey yi nga xamante ñoom ñoo fa war. Comme ni ngeen ko xamee rek, liñ bëgg a béy fii à Saint-Louis ci vacances agricoles patriotiques yi, ceeb la. Donc mu nekk spéculation boo xamante ne nii bu symbolique la, ndax xam ngeen ne Sénégal, sénégalais boog ni ñuy consommer riz dafa jéggi dayoo. 99 ak poussière dañuy consommer li nga xamante ne moom mooy ceeb bi. Te boo xoolee pratiquement ñu ciy yëngu di ko béy, di ko produire, motuñ sax 1% bi. Sénégal day jéggaane di dem di wuti ceeb, alors que fii ci vallée bi wala ci Sénégal, ci yeneen zone, am nañ potentialité pour am autosuffisance en riz. Ñu ne loolu ñun dañ appuyer, def benn contribution bu symbolique à travers le riz ci vacances agricoles patriotiques yi nga xam moom lañ dëgmal. Bu ko defee nag, tey jii nii demoon nañ ci périmètre bi, commencé suñ première activité de masse. Moom moo nekkoon ne périmètre bi, comme gëjoon nañ ko bay, jotoon na 2 ans, dañoo demoon pour def li nga xamante maanaam moom mooy terrassement arbuste yi nga xamante ne saxoon na ci périmètre bi. Donc tey àndoon nañ ak ay patriotes, ñu motoon une quarantaine de personnes, vraiment des gens très engagés, très déterminés. Man mii sax affaire bi daf ma jaaxal, ndaxte de 8 heures à 13 heures on était sur le périmètre, nekk fa di gor, di ruuj, di defar, vraiment dans de très bonnes conditions. Kenn xaarul kenn, du mag du ndaw. Gis ngeen image yi, gis ngeen vidéo yi. Donc am nañ fa koo xamante ne ni il avait 68 ans, donc ngeen gis ko foofu noonu. Mais gis ngeen fa également benn xale bu jigéen boo xamante ne nii xëy na amagul sax 15 ans. Donc loolu day wane rek détermination boo xamante ne nii PASTEF am na ko. Donc lu ñu def tey moom mooy première activité de masse bi, réunir nañ mbokk patriotes yi. Mu nekk benn avantage boo xamante ne am nañ ko, ndaxte main d'œuvre am nañ ko fii à travers les patriotes. Bu fekkee may nañ ñu suuf, mu ñu am ndox boo xamante ne disponible na par gravitaire, beneen avantage bu ñu am moom mooy que ne on peut compter sur nos propres ressources, ñun en tant que une main d'œuvre. Loolu dañuy fas yéene di ko continuer ci yeneen étapes yi nga xamante ni moom mooy nekk étapes yi di ñëw. Te incha Allah xam naa ne détermination bi ak engagement bi day yokk, ndaxte tey ñi nga xamante bëggoon nañ dem te demuñu, bu ñu gisee image dañoo kontaan, te ñoom nee nañ de ëllëg ñoom ñoo ñu fay jiitu. Donc loolu nekk lu am solo. Mais liggéey bi également pour ñu yeggali ko, ndax xam ngeen ne défi la, bay yombut, surtout bay li nga xamante maanaam moom mooy ceeb en irrigué wala riziculture. Donc dafa laaj ay moyens, dafa laaj suivi, dafa laaj expertise. Boobu tamit ñu ngi ci woo ñëpp, moo xam ressources internes yi, moom moo xam ay collaboration. Ñu ngi ciy woo suñu mbokk ñi am ñu ngi Sénégal, ñu ngi Saint-Louis, mais ñu ngi ci woo également suñu mbokk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diaspora bi, nga xamante ne dañoo mës a soutenir depuis élection yi, depuis bu ñu taxawalee PASTEF ba léegi. Donc ñu ngi leen di xaar ci seen contribution, moom moo xam ay contribution matérielle la, moom moo xam ay contribution financière la, moom moo xam sax seen contribution ci wàllu expertise ak technicité boo xamante ni am nañ ko te ñu mën ko indi ci li nga xamante moom lañ sumb. Di leen naan que ne c'est ouvert, bépp patriote boo xamante bëgg na ci bokk, Dañ koy yaatal ndaxte xam-xam bi bëri na fi, nit ñu bëri mën nañ ñu ci jëriñ. Donc foofu lañ leen di xaaree, yéen mbokku Sénégal, yéen mbokku Pastef yi. Xam naa sama mbokk yi dinañ ñëw ci li nga moom mooy jeunes yi ak également femmes yi tamit, ñu wax leen lan mooy apport bi nga xamante ne ñu ngi leen ciy xaar. Donc tool baa ngi noonu, waar baa ngi noonu, ñun ñëpp nañ ci soobu te incha Allah fii la 4 mois dinañ def suñ première production bu ci Yàlla àndee, ñu montrer à la face du Sénégal et à la face du monde que bu président Sonko wootee, on a répondu présent. Ñu montrer ne que quand il y a eu des doutes, il y a eu des possibilités et qu'on a matérialisé ces possibilités là. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Yacine Samb, coordonnatrice Mojib Saint-Louis. Di leen nuyu, di ñëw tey di waxtaan ak yéen ci appel bi nga xam ne président Sonko def na ko. Ñun waa Saint-Louis, d'abord ñu ngi remercier appel bi. Tey jigéen yu bari wuyu si nañu, macha Allah. Depuis ce matin ñu nekk ci tool bi ba ay vers 13h. Donc ñu ngi leen di remercier ci loolu. Di def appel bi aussi au niveau national, di wax ne jigéenu Sénégal yëpp ñu ngi leen di woo ci appel bi, ndax xam nañ ne jigéen, macha Allah, jàmbaar la mës a doon ci surtout ci mbay. Parce que bu ñu jëlee exemple suñu yaay yi nga xam ne nekk na Casamance, ñu nekk ñoo xam ne ay jigéen yu mën góor lañ ci tool yi. Donc ñooñu nekk nañ exemple yoo xam ne defe naa ne kon waruñoo mën a ragal. Xëy na yombul, yomb na, parce que ku ko xamul du yomb si yow, mais nekk na loo xam ne lu yomb la, incha Allah, boo koy, parce que plaisir sax daf ci nekk. Mu nekk loo xam ne ñu ngi ciy woo jigéen yépp nekk Sénégal. Président Sonko woowu si waa Pastef kese, mais sénégalais la ci woo, parce que li tax mu woote si mooy ñun dañu war a tàmm consommer local. Consommer local mooy waruñu jéggaane lu ñuy lekk, te tey lu mën a nekk la, parce que tey gis nañ li nga xam ne li ñu Yàlla may ci suñu réew. Tey ñun gis nañ ci exemple boobu Saint-Louis. Tey dem nañ ci terrain yi, gis nañ li fa nekk. Ñu xam ne tey, incha Allah, bu ñu defee tuuti effort rek, Yàlla dinañu jàppale. Donc ñu siy woo encore une fois femmes yi, comme ni ñu koy waxee, mais nag bu ñu fàtte aussi di ci woo suñu njaboot, parce que tey ñun ñoo war a jox exemple suñu njaboot. Tey li ngay wax sa doom naan ko def ko, président Sonko di ko woo pour tous les jeunes, ñun tam dañu war a jox exemple boobu, mooy képp koo xam ne am nga doom boo xam ne mën na ñëw def ñëw ci bay bi, wala am na âge bi, nga indaale ko, ndax tey day permettre ñu won leen yoon bi nga xam ne moom la ñu war a aw. Bés bu ñu leen fi bàyyee, day yomb ci moom, day yomb ci ñoom. Même ku jàng, intellectuel et tout, war nga mën a ñëw nekk ci tool yi, parce que defe naa nag du gàcce. Defe naa ne ay noble lañu, ñoom ñoo koy def, noble rek a ko mën. Donc ñu ngi ciy woo képp koo xam ne patriote nga, képp koo bu ñu nee patriote mooy képp ku bëgg réewam, le don de soi pour la patrie aussi. Bu ñu ci duggee, dañuy wax li nga xamante ne mooy côté finance. Mu nekk loo xam ne yombul, parce que tey li ñuy xaar ci liggéey bi bëri na, mais moyens yi aussi matewu ko. Donc ñu siy woo jigéen ñi, képp koo xam ne muy góor, muy mag, muy ndaw, képp koo xam nga am nga sa tuut ak nu mu mënti doy, ndax xam nañ ne Sénégal metti na, gis nañ corona bi nu mu fi def, mais n'empêche que aussi lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb. Ñu joxe suñu participation, ñu war ko def ci tool yi. Nekk na loo xam ne yombul, mënoo jug-jug rek am ko. Donc ñu ngi laaj, ñu ngi ñaan képp koo xam ne patriote nga, soo amee sa participation nga envoyé ko. Dinañ xam naa envoyé numéro Orange Money yi, ñu def ko si ndax ñu mën a eggali liggéey bi nga xam ne def nañ ko tey. Encore une fois di remercier aussi, comme ni ma wax, jigéenu Pastef, ndax bu Saint-Louis desuñu gannaaw benn yoon. Macha Allah, saa yi loolu ñu woowee ñu ñëw si seen temps, ak xam nañ ne kër yombul, ak si seen njaboot bàyyi leen. Am na ñoo xam ne sax du ñu wér, mais dañuy ñëw. Am ñoo xam ne aussi mag lañu, mais dañuy ñëw. Gis nañ ci tey ay mag yoo xamante ne jigéen lañu, mais am nañ plus de 40 ans, ñi ngi si biir terrain, si biir tool bi. Te gis nañ, comme ni ñu waxee, ñu leen mag, mais tey comme c'est la première fois, c'est pas facile, mais gis nañ am détermination bi nga xam ne am nañ ko si appel président Sonko. Donc jigéenu Pastef national ñu ngi woo ñëpp, di leen wax ne incha Allah suñ ci gënee taxaw rek, Yàlla dinañ ci may ndam, te bu boobaa dinañ xam ne suñu leader exemple la, te ñun tamit ñu ngi ci yoon bi. Donc ñu ngi siy woo ñëpp encore une fois. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokki Ndar, ñu ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Amadou Racine Fall, nekk coordonnateur JPS Saint-Louis. Damay tàmbalee sama kàddu di sant ndawi Ndar, di leen sant ndax tey suñu première activité bi nga xam ni moo doon lancé suñu programme bii di vacances agricoles patriotiques, gis nañu nit ñu ci wuyoo. Vraiment def na wuyu nañ ci de manière positive. Te li tax mu gën a neex mooy président Ousmane Sonko bi muy woote programme bii, ñu naan dinañ ko def ak duñ ko def, ñun ndaw ñi la ci ciblé woon. Kon bu ci ndawi Ndar wuyoo, dañ ciy bëgg te di leen ci gërëm te di leen ci sant. Waaye duñu yem ci gërëm, ndax mbir yi deful lu tàmbale. Moo tax ñuy def appel ndawi Sénégal, di leen ñaan Ni ñu tàmbalee ci activité bii nga xam ne dañ doon ruuj tey, di leen ñaan ñu wuyee suñu noonu ci yeneen activité ciy topp, ndax président Ousmane Sonko kat bu woowee waa ndawi Sénégal ci mbay, woon na leen ci seen njëriñ, wane na ni njëriñu Sénégal, avenir jeunesse sénégalaise ñor na ko. Waaye ci woote boobu dañ ciy ber ñi nga ndaw yi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc jëm ci agriculture, ndax umpalewu lu ñu de ñi koy jàng ci Sénégal bëri na. Kon dogal Yàlla dogal na ni xam-xam bi nekk ci ndaw ji jëm ci agriculture bëri na. Kon ñu ngi leen ciy woo, ndax buñ ci wuyoo dinañ ci jële expérience bu leen di jëriñ ëllëg, teg ci dinañ def acte patriotique. Kon ñu ngi leen ciy woo, ndax lu ñëpp bokk, fexeel ba jël ci sa wàll, te jël ci sa wàll mooy wuyu suñu heure bu ñu waree wàcc sur le terrain, ñu wàcc àndandoo def ay activités de masse. Incha Allah ñu wan waa àdduna ni Sénégal de du dëkk boo xam dañuy consommer rek, mën nañu produire, te production yi ndaw yi mën nañ ko soutenir. Ndax ni ko tubaab yi di waxee, dañ ni amul benn destin bu forclos, soit volonté yi ñooy mool wala ñu déserter suñu ay responsabilité. Teg ci am na lu bëre di wax ci ndaw ñi, ñu naan ndaw de mooy ëllëg, waaye man li may wax mooy que ni ndaw mooy tey, ndax bu ñu defarul tey, avenir du mën a leer. Ci kaw loolu ñu ngi leen di woo te di xam te di am yaakaar ni di ngeen si wuyu de manière positive. Di leen gërëm, di leen sant.